Président, maa ngi lay nuyu, di nuyu monsieur le ministre, di nuyu ministre des institutions, di nuyu itam directeur du budget, di nuyu sa technicien yi nga àndal, di nuyu honorable député fi nekk yëpp, di beral nuyoo nag suñu presse nationale bi nga xam ne vraiment ñu ngi taxaw tout le temps li xew fi ñu di ko jàllale askan wi, di leen nuyu te di leen sargal, di nga xam ne yéen a ngi def seen liggéey. Ñu ngi leen ci sant te di leen ci gërëm, ndax citoyen bu nekk am nga rôle suyee ko ci sa dëkk. Monsieur le ministre, man député diaspora la, Europe du Sud, président Espagne. Mais monsieur le ministre, damay laaj rek ndax ci tracteurs yi dégg naa nga ne 2000 tracteurs joxe nga ko. Ci 2000 tracteurs yooyu, ci nan ngeen ko joxe, parce que ak ci yan condition ak ñan ngeen ko jox? Beneen bi ci topp mooy ci tracteurs yooyu rek ci lay delluwaat, ndax tracteurs yi man si naa su gouverneur Louga dem naa fa pour bëggoon suñu waa dëkk yi am ci tracteurs yi. Mais bi ñu demee dañ ne il faut nga am 100 hectares yoo xam ni dañ koy def ci domaine ci commune bi nga dëkk. Conseil domanial bi man la jox këyit bu wane ne yow 100 hectares yi ci sa tur la ne, sinon doo mën a am ci tracteur yi. Kon jafe-jafe dafay daal di dugg ci baykat bi nga xam ne mënut a am sax 50 hectares, ndax ñu ci bari mënuñu am tool yu bari. Xañ na ñu nekk ci Saloum wala feneen, mais ñun fee ñu dëkk loolu amu fa. Loolu ku la mën a wax ne mën na am loolu ci hectare, kon ñoom dañ leen mel ne boo dootuñu bokk ci tracteurs yi. Tracteurs yi itam dañ ciy sant Yàlla bu baax, di sant président Abdoulaye Wade, ndax mooy bâtisseur bi ko jëkk a ubbi, andi ko fii ci Sénégal, joxoon ko Cheikh Amar, Cheikh Amar di ko jox dëkk bi. Kon bu Macky Sall ñëwee yokk ko, dañuy sant Yàlla, parce que itam état continuité la, état continuité la. Mais nit ki bu defee dañuy wax li nga xam ne def na ko, parce que Abdoulaye Wade moo jëkkandi fi ay tracteur yi, mi ngi ko jëlee Brésil, yenn yi mi ngi ko jëlee Inde, andi ko di ko jox baykat yi. Mais tracteurs yi ni ngeen koy joxee, bu seeree ba seer, baykat yi duñ ci mën a jot, surtout baykat yu ndaw yi. Monsieur le ministre, mbay mi ku la ne dox na ren, doxul, doxul. Man mii damay bay, ab immigré laa nag, mais mbay mi ku la ne dox na, doxut. Ñu de suñu booru Kébémer be, surtout arrondissement Sagata, lu ñu fa bayoon ci mois d'août ñëpp pare nañ ci seen mbay, ndax awoor yi lekk nañ mbay ma. Ñaareel ba, waa service d'hygiène bi ñuy ñëwee, matériel bu doy sax amuñu ko pour mën a pomper, pour mën a rey gunóor yi ak sax yi. Kon loolu ci jafe-jafe la bokk. Kon loolu it war ngeen ci jógaat bu baax. Monsieur le ministre, matériel bi ni ngeen koy joxee di ko jaay, muy semence bi wala machine yi, war ngeen a xool période bi ngeen koy jaay. Du période, ci sama xalaatu bopp, du période boo xam ne bi moo gën. Période bi gënoon mooy fii nit ñi di jaayee, di jaay seen gerte, di récolter, di am xaalis. Foofu ngeen waroon a mën a jaayee machine yi. Su ko defee nit ñi dañ am xaalis, su ko defee li ngeen di jaay dana mën jar. Monsieur le ministre, gerte gi itam, su fekkente ne ni ngeen koy def di jox nii, ngeen xam ne borom bopp bu nekk da ngeen koy jox kilo bu nekk muy fay 350, promoteur bi, xaw ma promoteur la, xaw ma kii bi, di am di ko yéen ngeen di ko joxe 750. Defe naa ne loolu, yaakaar naa ne foogoon li ngeen di jox kooku seen digganteeg baykat yi, intermédiaire génn ci complètement, nga xam ne léegi li ngeen di jox jëndkat ki leen di jox jiw bi day delluwaataat ci baykat bi. Su ko defee baykat bi li ngeen koy jox, 5 kilo yi ngeen di jox par bopp dafa tuuti, ndax bari na ñoo xam ne ku amutu carré doo am ci gerte yi, te carré lañ ko teg. Am na dëkk yoo xam ne sax dañ naan la boo fay lemp doo am ci gerte gi. Te yooyu yëpp itam am na ñoo xam ne buñ heure bi ñu koy joxe, lu ñu fayab lemp sax duñ ko yor. Kon ku yor loo fayab lemp, 1000 francs yi lay fay, boo ko yor nan ngay jëndew jiwu, nan nga koy jënde? Moo tax jiwu ci le temps fi ngeen ko war a jaayee rek mooy fi ñuy récolter, foofu ngeen war a jaay jiw yi, def lépp. Su koy fekk kii jënd jënd, su koy fekk ngeen xam ni ngeen di def. Monsieur le ministre, boo demee Europe géem a nekk, boo demee da ngay gis koo xam ne day am ay lijaasaam, ay diplôme am, nekk proviseur wala muy koo xam ne kii day liggéey, day dem ci àll ba di bay. Jàng du tee bay, du tee liggéey, ndax boo yoree diplôme da ngay xool la nga xam ne bi capable nga ca, mën nga koo def, nga def ko, parce que loolu day dolli réew. Parce que yéen ñi ngeen xam ne tey Yàlla dina leen a dimbali, tey ngeen man ak ku mën a doon tey am doole ci dëkk bi, dafa waroon fop lim am investir ko ci ñenn ñi, investir ci mbay mi, ngeen jàppale leen, te suñu bayee la ñu bay ngeen mën koo jënd, parce que li yàqu ci mbaykat yi bari na. Parce que boo demee ci ñaay bi, ñiy bay sobleeg carotte ak lujum ak yépp dafa yàqu bañ di ko gas di suul, ñenn ñi di ko bazarder wala ñu di ko jox seeni fas. Loolu nag, monsieur le ministre, dafay loo xam ne ni bu ngeen nee suffisant alimentation bi, li ñuy bay man koo dundee, du mën a am ci réew mi en tant que loolu mi ngi fi am, ndax nit ki boo lebee ci banque yi, wëlbatiku wëlbatiku ay crédit di la ca fekk, dafay métti ci yow. Jërëjëf, wa salaam.